Gati oto chambure.
Balla Gaye mënuma comprendre combat bu mu daan dafa blessé, bii dafa xuloo ay papaam, bii dafa blessé. Nañ bàyyi loolu, defet bi ñëwee ñëw na, ñu bàyyi ay dafa blessé. Nit da nga doon sportif, Balla Gaye doon sportif moo tax Boy Niang daan ko.
Instant yi amatu fa. Nit ki boo toolee say guddi da nga xam ne say guddi nga toll, boo si tollootul nag.
Mooy yow daan naan doom yow daan naan te Balla Gaye Yékini fu mu ne moo ko waydaloo fépp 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 fépp. Fu mu ne Balla bu dooloo ak juddu sax yaram bi yàqu na, c'est fini abadan daay man na muñ quoi, bàyyi quoi, xam ne affaire yi mooy loolu. Parce que Boy Niang bi ma gis nii ku dul Balla sax mën na laa daan.
Non, Balla erreur bi mooy dafa warutoon fekki booy moo soxla, moo waroon dem fekk ji, mais pas muy dem di ko fekki wala parce que booy moom moo soxla bu nii lan Balla moo moom victoire bi wala waaw noonu rek la demee.
Mais Balla Gaye mënut a bërewaale blessure, man gëmuma ko, parce que mënuñu sax làmb ñu ne blessure la bërewaale wala dafa xuloog papaam wala dafa def nii wala dafa def naa.
Benn tàkkusaan ñu fay la 150 millions wala 100 millions nga di ko bàyyiloo nit kooku bëggoo ko. Ñun Balla Gaye ñun déggaloo mooy sunu fer.
Balla fu mu tel nii boo bëggee dégg-dégg Balla amaay jeex na, xam nga amaay loolu bambara naan amaay jeex na. Balla fu ne nii xam naa ne ëmm moom da koy humilier, parce que ëmm moom bu koy humilier moom xam naa ne moom géej waay moom dañuy bàbbee ko ñëw Pikine, parce que moom daa war a bàyyi, parce que Yàlla mayewul dara, lépp da koo abale, te moom dafa yàq boobu ca protéine la. Mooy yow daan naan doom yow daan naan te Balla Gaye Yékini fu mu ne moo ko waydaloo fépp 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 fépp. Fu mu ne Balla bu dooloo ak juddu sax yaram bi yàqu na, c'est fini abadan daay man na muñ quoi, bàyyi quoi, xam ne affaire yi mooy loolu. Parce que Boy Niang bi ma gis nii ku dul Balla sax mën na laa daan, te xam naa ne Eumeu Sène bu ñëwee day gën a ñaaw, kon na fi jaaree bàyyi dem moo gën quoi. Erreur bi la lan erreur dafay am fii mën na fi am, kii da nga koo jàpp daan duma ko daan ko humilier ko mën amul foo amul faay. Balla boo xoolee waxoon na mu bëre Gris Bordeaux sax, Gris Bordeaux moo màgget, mais Gris da ko war a humilier Gris, mais xam nga Gris moom paa la moom, te paa mu humilier bu humilier Balla Gaye moom xam nga ko moom xaru la. Fu ne booy nag du ñëw te waaw bu Gris ceesu tànk la moo tax mu daan ko, mais booy dañoo pare, xam nga booy loolu rek ñu naan pare, booy pare lañ def, booy ay Eumeu Sène ay Boy Niang dañ lay daan jaar sa kaw. Kon Balla na muñ waaye dañ ba beneen kan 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 non ba ama day bëre Balla avance jàmbur la jël. Man nag bu ma doon moom nag avance ma koy delloo, xamal Gaston ne ko maa mënoon mënatuma quoi, baal ma xool leneen. Man moo doon moom noonu laay def, damay jël avance delloo ko Gaston ne ko mënatuma bëre parce que booy yi ma gis nii baaxuñ ci man. Billaahi parce que Eumeu Sène na nga xamal leen de kan Eumeu Sène bu doon nelaw Balla mënu koo yee, boo bëggee dëgg-dëgg bu doon nelaw di xondoor Balla mënul yee Eumeu Sène. Kon Balla dafa war a bàyyi xool leneen, bàyyi Balla instant am maay jeex ah déglu Balla loolu di bambara naa am maay ah Balla am maay jeex na ah tukulóor la lu ma si xam am maay jeex na beneen kay la ñuy wax mais doon lu bii moom.
Sama gis-gis man sama gis-gis Balla Gaye dafa war a bàyyi parce que moo ko Eumeu Sène day gën a ñaaw. Gisoo biir bi Balla mënatul am doole, yaa ngi dégg. Dëgg la nag def na fi lu ne champion la, wax ne xoola dafa bëgg a nax ay supporter am. Balla Gaye avance bi na ko delloo balaa moo gën a metti. Balla Gaye moom yaa ma gën a xam. Erreur bu mu def dafa taxaw ñu xeex ñu duma ko mu yooru ñëw boobi daan ko boobi jox ko tànk bi sexal ko ko munu ci dara. Balla dafa war a bàyyi. Boo bëggee dégg-dégg Balla yow mii sax di ma interroger xam ngeen dafa war a bàyyi newatu fi. Parce que sëñ Fallou Mbacké Balla boobu woon ak Balla léegi bokkul. Protéine yi moo yàq yaram bi mënatul am doole, loolu mooy problème bi. Balla dafa war a bàyyi. Boo ñaan nag dañ ko samp roi des arènes looy doon.
Waaw, mais di kontaan rek, di kontaan nag ci victoire bu baax, di encourager Balla Gaye, di xam ne làmb nii la, yàgg naa daan di bëggal ay supporteram am, mais Boy Niang dafa ne si yoonu làmb, te yoonu làmb nit ku ne champion bu ne champion moo ko fi jëlee. Boy Niang waaj na ni mu daan waajee, mais daa waaj waaj bu gën a waaju ci waaj bi parce que combat bi da ko jaraloon lu ne, parce que yàgg naa dugg Géejawaay di génn di fa am lu neex. Dernière sortie am Géejawaay moo wax la de guerre, gis ngeen ñëpp gis nañ ñu mu demee. Moo tax combat bi waa Pikine ñëpp mobilisé wu taq ci combat bi rëpp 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 comme ni ko Tapha Tine di waxee. Combat bi ñun ñëpp liñ ci war a def yëpp def nañ ko ci, mobilisé wu Boy Niang lëlu lëlu toog ci ay mboqam, xam ne combat bi am na lu mu ko jaral. Li mu ko jaral nag résultat yi indil nañu ko quoi, indil nañu ko. Ñun daal kontaan nañ ci Boy Niang, Di ko ñaanal ndam li jikko, di ko wax tamit Pikine, waa buntu Pikine, waa Sicap Fann, bu mu leen fàtte daana fi ñëw. Ñun nag xam dañ koy dawal coopération, mais léeg-léeg tamit bëgg nañ bu jugee ci yenn cas yi demee nii victoire am mu nemmeeku waa buntu Pikine. Waa buntu Pikine Boy Niang yàgg na fee ñëw, ñuy bëggee ak moom di waxtaan ak moom. Waa arrêt Sicap Fann, waa àll Mango, waa Pàq Lambaay, bëgg nañ nag léeg-léeg mu ñuy ñamaale tuuti ci affaire yi. Kontaan nañ ci moom, suñu xol seet na ci moom, Yàlla ko ndam li jik. Pikine daal ñoo ngi bëgg ca kaw ca kanam.
Sama mbër ci laay wax muy Balla Gaye.
Waa Balla Gaye erreur bi mu def lenn la. Combat bi ñun man ni ma ko pratiquer seetaan ko, Balla Gaye ba mu jàppee tànk Boy Niang dafa waroon taxaw déglu, téye tànk bi tuuti déglu, mais deful lool, da ko jàpp sur le coude, léegi mu roof tànk bi ba ci biir, mais roofu ko. Boy Niang nag ci biir loolu dafa balancé tànk bi, yëngal tànk bi, wiccax bi mu koy wiccax Boy Niang dafa kii Balla Gaye dafa xaw a perte équilibre. Si biir perte équilibre boobu Boy Niang dawal na loxoom ca gannaaw ngemb la, ba mu dawalee ci gannaaw ngemb la daal la koy xaw a fàq. Ba mu ko fàqee Balla Gaye dugg, ba mu duggee nag Balla Gaye saa waay nguufaan na ko, ba mu ko nguufaanee si la Balla Gaye def reculement bu tuuti bëgg a génn, mu anse na ko daw plaqué ko. Ousmane Diop ku mën a bëre la, parce que am na benn rapporteur bu may dégg, bu ma déggee rapporteur bi ñëpp dégg naa, mais Ousmane Diop li mu wax presque noonu la ko Boy Niang bëree te noonu la ko daanee. Mooy Ousmane Diop nu mu turee sax ki ne mbaru caaroy bi Ousmane Diop la, ku mën a bëree noonu. Combat bi noonu la demee, mais ñun daal di ñaanal Balla Gaye tamit mu bañ a découragé, lamb nii la. Non man moom xam nga la moo ma wetti nag ci loolu wax jooju, Balla Gaye mënu maa comprendre combat bu mu daan dafa blessé, bii dafa xuloo ay papaam, bii dafa blessé, nañ bàyyi loolu. Defet bi ñëwee ñëw na, ñu bàyyi ay dafa blessé. Nit da nga doon sportif, Balla Gaye doon sportif moo tax Boy Niang daan ko, mu jógee ci cumbukaayam fu mu ne jógee ci digg géew ga ñoo fekk ko fa saafonte ak moom, xam ne kii raxam la, lamb moo demee nii, nii la fii la jaaroon daan ay magam, gars yi remercier comme nii, àdduna nii la quoi, na jéem a defaruwaat bu ci jugee jéem a ngemm raxam jéem koo defar affaire bi daal loolu la quoi, lamb moo demee nii. Waaye di kontaan si yéen ñëpp, di kontaan ci waa Pikine. Waaw kii nag sama lonko la, Balla Gaye mooy champion.
Balla Gaye 100%.
Waaw.
Ñii waa Pikine la dañ maa layel, mais Balla Gaye 100% sama waa ji. Man Balla Gaye moo dee sama xol. Balla Gaye depuis booy ba léegi maak moom, yaa ngi dégg. Géejawaay laa dëkk, mais léegi Kër Massar laa dëkk, yaa ngi dégg. Mais ñun Balla Gaye ñun wàccoo na ak ñun. Takkusaan gu ne indil na ma ko, takkusaan bu ne bégal na ma ko. Kon Balla Gaye tey bu demee nii, sport moo demee nii, tey da ngay wut suba nga ñàkk. Mais ñi naan na bàyyi na bàyyi, pour lan muy bàyyi? Balla Gaye à âge de 36 ans muy bàyyi, Eumeu Sène ko mag, pour lan muy bàyyi? Bombardier moo ko magee 10 ans, pour lan muy bàyyi? Benn takkusaan ñu fay la 150 millions wala 100 millions nga di ko bàyyiloo nit kooku bëggoo ko. Ñun Balla Gaye ñun déggaloo mooy sunu fer, ñun dañ koo bëgg, dañ koo gëm. Bu doon daanu 1000 fois ñun moom la ñuy àndal. Waaw, te combat bi dafa am nu muy demee, daa am nu mu demee sax moo tax. Waaw, parce que Balla Gaye dafa am ci mbër yoo xam ni bëgguñu sax Balla Gaye. Bu dee Balla Gaye di bëri sax dañ koy sot ay combat yu bari yu fi jaar mu daan ak mu ñàkk a daan. Ah, du ay sax ay mbëri Guédiawaye, ay mbëri feneen, te loolu du yoon. Ay Balla Gaye déggoo ma la li mu def ci làmb ay moromam kenn du ko ci def. Ñun Balla Gaye amul luñ koy xas wala ñu koy maanaam supporteru Guédiawaye yi koy xas sax waruñu koo xas. Xam tax waruñu koo xas? Balla Gaye dafa indi ndam lu ne. Parce que man buñ ko dee xas rek sama xol day naqari, parce que ñoom waruñu koo xas. Te Balla Gaye li muy def ci làmb kenn du ko def. Mooy indi sponsor, mooy neexal làmb, mooy tuus tuus mi, mooy bëggal amateur. Balla Gaye maire yeeg paa yi ñëpp a ko bëgg, jeunes yeeg ñëpp a ko bëgg. Kon Balla Gaye ku ko mbër mu ko bañ rek doo gor quoi. Parce que ak li muy indi ci sport rek moo bari. Balla Gaye bi mu fi gàddaayee dem làmb dafa suux, mu ñëwaat indiwaat làmb mu dellu niveau ba mu nekkoon. Tey ji mbër mu am kase bu baax Yàlla ak Tyson la, mais Balla Gaye dafa ñëw mottali loolu. Kon booy ñoom mbëri ndaw yi ak mbër yu mag yi nañuy bëggee Balla Gaye comme ni ko Eumeu Sène waxee. Eumeu Sène soxorul, man ginnaaw Balla Gaye ak Sa Thiès Eumeu Sène dama koy bëggee. Billaay wallaay Eumeu Sène dama koy bëggee parce que xol bu naaj la yor. Pikine laa ñëw nag di liggéeyee, fi laay liggéey, mais am fi samay copain, am samay gaay, fi laa nekk doon sëfoor. Mais nii la ñuy demee rek, Boy Niang Balla Gaye di kaf di ree. Mais Eumeu Sène ñun dañ koy bëggee, ñun Pikine la ñuy liggéey seede, mais Eumeu Sène dañ koy bëggee parce que xol bu naaj la yor, day wax ci Balla Gaye lu rafet.
Lu mu ko mën di daan it du ko wax leen lu ñaaw. Parce que tamit làmb moom moo tëddee nii, daan tey suba ñu daan la. Te Balla Gaye yaa Balla Gaye sër mbër ngay gis Balla Gaye munu daan mu ñëw akolaat la waxtaan ak yow dawal la te doon koo daan. Non, ban erreur la def? Parce que Balla man instant boobu bu fekkoon maa ko yeb ñëw dama naan ko taxawal déglu Boy Niang du ma sa ñëw. Mais Balla mooy lim ñu tàmm rek mun taxaar xam tax mun taxaar day bëggee day neexal làmb du bëre ban jéppi ko te loolu nag du làmb. Balla ñun moom xoolal ñoo ngi koy encouragé de féliciter Boy Niang ci ndamam li.
Waaw, nice, daan na ko, loolu moom yàgg na fi am. Bëre moom ak moom daan ñoo ànd quoi, de bëre ak daan du moins ñoo ànd, comprendre na? Mais da ngay nangu yooyu yëpp garaawul quoi, méttiwul. Sénégalais yoo mën a xasar quoi ay nii, mais bu ñu xoolee Balla tey daan na, mais yàgg na fi ay palmarès, comprendre? Moom bu xoolee si loolu affaire yi war ko métti quoi, wala coow jibul na quoi. Noonu la demee, lamb la quoi. Tey da ngay daan, suba ñu daan la. Tey da ngay nekk roi des arènes, tey nga dem xam nga ba wàcc ba suuf. Yooyu yëpp garaawul, affaire góor Yàlla rek xam nga, mais méttiwul quoi. Nous sommes tous des sénégalais xam nga, méttiwul. Nice, erreur mooy xam nga, erreur mooy sa waay peut-être du erreur du dara, da ko mun daan ko. Amaana peut-être mi toll na si digg doole instant toll si, parce que nit tamit da ngay màgg au fur et à mesure, da ngay dem ba benn instant bi sa doole day wàññeeku. Mënoo ne tout le temps da ngay doon jeune, loolu c'est impossible. Da ngay màgg xam nga, au fur et à mesure xam nga da ngay quoi, sa doole day jeex. Peut-être noonu la demee, mais def na lu nekk si lamb ji tamit quoi. Man ñoom ñaar samay mbër lañ, man coow jibul, man ñoom ñaar samay mbër lañ. Sa Pikine laa dëkk tamit xam nga, mais nice. Mais gars yi nañ bàyyi xasar bi, ay da ko def nii, da ko def naa, waaw noonu la demee daal. Ñu dafa blessé, ah man loolu moom franchement leeru ma quoi, ndax nekk bokk ma moom gaale, nekkuñ tamit everyday xam nga, tout le temps ñu nekk man ak moom, xaw ma nag waaw, mënu ma joué ne gaañu wala gaañu, ndax xamuloo ko dara wax dëgg Yàlla. Waaw, ni moom boo wax da ngay wax lu leer quoi wala gaynde. Mais d'une part bëggoon naa wax leen quoi, waaw mooy violence bi booy def si làmb ji, parce que xam nga la fair play la quoi, ñun garaawul, fii Sénégal la, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, mais booy nañ bàyyi yàq bi, comprendre na? Tey imagine toi dañu tey stade bi di yàq siège def yooyu naasul suñu bagage la, comprendre na? Tey bu ñu gagné sa mbër, xam nga dañ ko war a gagné, ñu gagné ko, nangul ne gagné nañ ko, parce que moom yàgg na gagné, mais bu ñu ko gagné rek nga def ay violence di yàq di sànni ay xeer, comprendre na? Parce que tout le temps ñu bëri ñu bëgg dem si làmb ji, mais duñu fa dem rien que yooyu booy def. Dañ bàyyi yooyu noonu, yooyu saful, yooyu saful, ñëpp ay jeunes lañ, naaj fi suñ town la, comprendre na? Sénégal ku ne xam ne dëkk teraanga, ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, mais nay rafet nay irsaan quoi, mais nekk si stade di yàq yooyu moom man franchement ànduma si quoi. Ñu gagné la ngay yàq def ay violence, yooyu saful quoi, yooyu nañ bàyyi yooyu, na rafet quoi, na irsaan. Waaw, alay gayde dafa leer.
Waaw, Boy Niang dafa nekk ci yoon muy ndaw buy dem, te Balla Gaye boo seetloo lépp lii ko Boy Niang def, daf ko defoon ay grand frère, def na ko Tyson, def na ko Yékini, def na ko Baboy, def na ko keneen ak keneen. Kon Balla Gaye lii ñu ko def waru ko war a mën a naqari daal, parce que Boy Niang mbër boo xamante ni la day dem te dafa nekk ci yoon, te ko xam Boy Niang xam ne day doomu mbër comme Balla Gaye 2. Xam nga Balla Gaye day taxaw naan xaalis làmb leen ma ngénte, mais Boy Niang dafa juddu fekk làmb ji ci kër gi mu toog ci. Kon tey jii ñoom ñëpp benn lan, mais Balla Gaye erreur bi mu def mooy bi mu jàppee tànku Boy Niang, ni Eumeu Sène defoon Lac de Guiers 2 noonu la ko waroon a def. Dafa waroon a jël tànk bi du ko kepp ko gitaar ko ñu dem, day dem wala mu toog. Mais Boy Niang sóor na loolu, te Balla Gaye bi mu jàppee jàpp lépp àggul, ci la Boy Niang wi cax tànk bi, bi mu wiccaxee tànk bi ci la yóotu loxoom teg ko ci ngemb li ci ginnaaw, bàyyi ko bi mu fàqat ko mu rëb. Bi mu ko fàqatee bi mu ñëwee da koo bàyyi mu mel ni lu jóg, mu tëgg ko plaqué ñu ànd, mu daa mu doon jël bu set wecc am bu amul benn weerante. Non, loolu man pour man waxu fans la, waxu fans la rek. Mais Balla Gaye mënut a bërewaale blessure, man gëmuma ko, parce que mënuñu sag làmb ñu ne blessure la bërewaale wala dafa xuloog papaam wala dafa def nii wala dafa def naa. Loolu wax ju yàqu la. Mooy Balla Gaye daf doon daan ay moroomam, tey bu ko Boy Niang daanee daf ko war a mën a daan. Boy Niang war na ko war a mën a daan, parce que ñoom Boy Niang dañ leen a xam te ñoom xamuñu Boy Niang, parce que Boy Niang dafa dugg biir Pikine, dafa dugg biir Guédiawaye, gis nga ñoom fa daan ñëpp. Waaw, daal di defaat sorteem ak Lac de Guiers 2, gis nañ sorteem ak Tapha Tine ni mu méttee. Kon pour ñun waa Pikine ñun gëm nañu ne Balla Gaye waru ko war a mën a téye.
Waaye combat bi gaan ni mu demee rek la waroon demee, mooy loolu noonu. Xam nga rek Yàllaa ko dogal, yaa ma gën a xam, mais waaj nañ, def nañ lépp, mooy loolu. Wala Balla champion la, ndaanaan la, daan na fi ku nekk, lii la Yàlla dogaloon quoi, xam nga mooy loolu noonu. Non, Balla erreur bi mooy dafa warutoon fekki booy moo soxla, moo waroon dem fekk ji, mais pas muy dem di ko fekki wala parce que booy moom moo soxla bu nii lan Balla moo moom victoire bi wala waaw noonu rek la demee. Balla instant bi moom daanaka carrière am jeex na si làmb ji. Waaw, ñun loolu lañ gis, benn avance bi ko desee, waaw na ko seere rek garaawul, parce que moom noobul la instant yi, am na xaalis wala li bu ko defee li ci des mu dem toog këram dundal njabootam, moo gën a nice quoi. Ñun moom bégal nañu ba pare, moo tax ñu dem billet daggal ko 5000 billet dem toog seetaan ko. Billaay wallaay lu ne defal nañu ko nag si làmb, mais instant yi moom wàccoo na ak ñun quoi, mooy loolu noonu.
Waa combat bi seetaan naa ko, wante man nag su ma sañoon comme su ma nekkoon supporteru Balla Gaye dama naa comme mu dem defari jiwaat, ndax instant yi amatu fa. Nit ki boo toolee say guddi da nga xam ne say guddi nga toll, boo si tollootul nag génn nga may xale yi. Ñun moom ay supporteru Eumeu Sène lañ, dañ koo bëgg. Te bu jëlaatee suñu mbër xam bee passé 11 coups lañ ko defoon, bii pas 35 coups lañ koy def. Maanaam léeg laa koy conseillé mu delloowaat nànk avance bi dam defaru jiwaat, ndax ba tey dese na si làmb jeexalagu, ndax am na ñu ko fi mag te ba tey ñooñu bëre. Na dem defaruwaat, xool ay mbokkam, waaw xoolaat santeem bu baax, ndax amatu fi. Ñun nag waa Tay Shinger lañ, si kaw si kanam, Pikine 100%. Merci.
Waaw, si Balla Gaye mën nañ cee wax lu bari. Balla Gaye pour l'instant nii wax dëgg si Yàlla su ma doon moom damay bàyyi làmb, parce que bon li ko manqué bari na. Balla Gaye da daan jóg, Double Less jóg, Balla Gaye mu mag jóg, yaa ngi dégg, loolu gisatoo ko ci staffam. Te la Double Less mënoon dugg génn, ñii mu àndal mënuñu ko. Kon man staff bi man soupçonné naa ko. Deuxièmement, wàllu entraînement tegootul si yoon. Balla Gaye bi mu sumee ko combat bi man dama rus, déjà muy jëm mag. Bien vrai que nag sa métier bàyyi ko neexul, mais fi mu jëm la war a xool, parce que fu mu jëm ëllëg day gën a métti. Avance su Eumeu Sène bii wax dëgg si Yàlla bon su ma doon moom dama koy delloo, parce que Eumeu Sène am na fu mu jaar ak moom, jaaraat fa ak moom, te ndox du bàyyi yoonam. Dafa diis ganub ci Balla Gaye période bu ñu toll nii. Balla daal wax dëgg si Yàlla su ma doon moom ma jàpp si Yàlla ma bàyyi làmb ji, parce que problème staff am na, problème mu yaram bonne santé bi des na. Kon donc li ko war mooy mu jàpp si Yàlla seet leneen, accompagner Sa Thiès, yaa ngi dégg, mu jéem a kii avenir am daal. Vraiment man loolu laa gis daal, ngeen baal ma.
Gati oto chambure.